Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, yéen a ngi seen émission Roffo, di leen nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal Yàlla, di wax ne Yàlla mi nga xam ne mooy borom kattan te mayaat ñu kattan ñu teewaat fi, sunu buur boobu ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Di wax asalaamaaleykum ku ne fa nga nekk ci sa salon toog di seetaan Roffo à travers le monde, ñëpp ñu ngi leen di nuyu comme niñ leen ko daan defalee tey di talaata 25 ci weeru octobre 2011 fii ci TFM, ànd ceeg le grand technicien Moustapha Gueye comme niñ ko daan àndee rek. Ànd ci tey ak sunuy invité tamit ku mel ni doyen Moussa Dia di ménager ba pare bokk ci Handi Sport. Dinañ ñëw ci côté yooyu yëpp waxtaan ci ak ñi nga xam ne mooy association bi nga xam ne moo sosu ci li nga xam ne mooy kuréelu média bi, muy association boo xam ne dafa ëmb ay journalistes ak ay techniciens ci wàlli làmb. Ñoom dañu spécialisé wu ci làmb te loolu lu am solo la, fas yéene cee bay seen waar ñoom it. Tey ñoom laa dalal, kii njëkk a toog ci plateau bi di Cheikh Anta Seck nga xam ne moo nekk ci di journaliste ci Tribune, boole ko nag di chargé communication bi nga xam ne moo ànd ak association bi. Président Iba Kane dina jaar ci kanam tuuti, moom it daañu waxtaan ak moom ci loolu, ak ki nga xam ne mooy Roxoy Thiam di trésorière bi nga xam ne moom it moo nekk ci association bi. Mbokk téléspectateurs yi, tey nag dañuy ànd ci li nga xam ne mooy lamb dimanche yi nga xam ne amoon na dimanche. Buñ ci jógee dinañ ñëw nag ci conférence de presse bi nga xam ne président Aliou Sarr defoon na ko ca siège u CNG ba. Baboy sortem bu njëkk di ngeen xool état de forme am lan la indiwaale, ak combat bi nga xam ne taxaw na tey ci ngoon diggante Bombardier ak Tapha Tine. Boobu tamit Luc Nicolaï taxawal ko, ak signature de contrat bi nga xam ne Ousa Sow def na ko ak Boy Sarr, ñu gënoon ko xam ci Khadim Sarr. Xam naa ak teggi na tax rek ñu teggi Khadim bi ci ñu ko gënoon xam Khadim Sarr, ñu indi Boy Sarr. Loolu it dinañ ànd ak yéen jeexalee ko ak français mbër. Moustapha, maa ngi leen nuyu.
El Hadj Ngagne, maa ngi lay fay, di nuyu mbokk téléspectateurs yëpp, bàyyiwuñu kenn. Diaspora bi ñu ngi leen di nuyu, di beral aussi nuyoo sama tonton Moussa Dia, di nuyu aussi équipe bi nga xamante ne moo fi ñëw tey gane suñu nekk ay journaliste technicien aussi ci làmb, di nuyu Sénégal gépp.
Jërëjëf Moustapha Guèye. Doyen Moussa Dia, ñu ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi leen di fay, di leen dalal, di kontaan trop li nga xam ne ñëw naa fi ci RFM bi nga xam ne Youssou Ndour mi nga xam ne dañ ko mos a bëgg bi mu nekk xale ba léegi dem ba am lii. Kon dañuy def rek kontaan, dina ko ñaanal Yàlla mi nga xam ne moom te moo mën mu gën koo mënal.
Jërëjëf doyen Moussa Dia, di sunu pap, sunu nijaay, di ko xam ne dinañu gunge ci làmb ji, di waxtaan ak moom ci lu bari. Ci kanam tuuti daañu ñëw ci jaar-jaaramu làmbam ak tamit toogaayam ci bureau ménager ak tey li ko fi tax a ñëw. Loolu yëpp ci kanam dinañ ko faram-pàccee. Cheikh Anta Seck, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Ngagne, di nuyu Moustapha ak sunu tonton bi toog fii. Di nuyu waa Sénégal yëpp te di la remercier aussi ci invitation bi nga xam ne.
Mais ci ngeen bokk.
Moom nga ñu accordé.
Ci ngeen bokk.
Ñu war a wax ci làmb.
Ci ngeen bokk. Xam nga ñun yéen lañ fi toogal, ñun ñooy presse bi, te yéen it da ngeen nekk ci yeneen branche du ci liggéey ci làmb. C'est important, heure boo leen soxlaa plateau bi du ma hésiter, ñëw leen ngeen toog ñu débattre ak yéen, parce que lamb ji dafa am lu ñu ciy liggéey te dañu bëgg mu gën a jëm kanam. Kon ñu ngi rafetlu seen teewaay fii tey, di féliciter tamit président Iba Kane, sunu jigéen Rokhaya Thiam, Awa Maron, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak bureau bi yëpp daal ñu ngi leen di nuyu. Ci kanam tuuti dinañ ci ñëw. Moustapha, yaakaar naa ne lamb ji ñi ngi woon ci quatrième journée, ñi ngi entamé cinquième, mais defe naa ne cinquième bi dafa xaw a jege ak tabaski.
Waaw.
Xam naa nag ci la ñuy bër tuuti, ndax bu ñu bëree tuuti ci la lambi tabaski di commencé. Dinañ ci ñëw diggante fi nga xam ne mooy Ngunjaan, diggante Réfone, diggante Touba Toul, foofu fépp daañu fa ñëw ci lambu tabaski yi incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla. Mbokk téléspectateurs yi, dañuy dal di dem rek ci stadium Iba Mar Diop dimanche ak Mounia Production ci diggante Tyson numéro 2, Colonel Sagna ak yeneen combat yi ñu ca toftaloon.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ginnaaw bi ñu seetaan ni dugg mbër yooyu nga xam ne ñoo daje woon dimanche, di xale yoo xam ne gis nga chorégraphie bi, di insister rek ci tuus bi, tuus bu sax bi, Moustapha ak saaj njuug bi di ko dëggal. Chorégraphie c'est bon, xëy na mën nga ko def rek 3 minutes, waaye su tuus bu sax, Moustapha.
Yëngal yaram nit ñi, yëngal seen yaram boole ci. Dañ ne tuus échauffement la ci mbër, tëbal échauffement la ci mbër, njuug ak saaj échauffement lañ ci mbër. Donc léegi gi ma xool nañ làmb ji léegi, seet nañ pendant lu ëpp 10 minutes, gisuñu benn mbër bu tuus. Ñëpp dañoo def ay chorégraphie, taas ki taas gin, ainsi de suite. Loolu ñëpp di def. Donc mbër yi nañ dellu si waat tuus. Tuus nag dafa ànd ak yëkkati sengoor ca kaw, jaayu tuus. Donc vraiment ñu ngi dellu si waat xale yi daal seen xel, wàññeekuwaat leen ngeen di tuus ba ci digg bi bokk ngeen taxaw bokk daal def seen chorégraphe.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, loolu dafa bokk ci loolu, ndax tëggkat yi aussi dafa am loo xam ne dañ koy xaw a ñoom it xale yi dañ leen ci xaw a yóbbaale ci tëggum li nga xam ne mooy faux lion boobu, simb. Waaw, tëggu simb bi, ndax chorégraphie bi yëpp simb bi bi mu xawee dominer làmb ji la. Ndax xale yu bari aussi da ngay calculer ne dañu jóge ci simb Dugg ci làmb ji.
dugg ci làmb ji.
Mais nag bi ñuy ñëw, état de forme yi la ñu indiwaale ak peccum simb ma. Moo tax mu xaw a ñëw xaw a yàq tuuti tuus, mais tuus mu sax ñu tëgg ko fi ñu ko war a tëggee, amateur bi sax yaramam day daw. Am na mbër yoo xam ne fii ku mel ni Mbaye Guèye dugam, am na ñoo xam ne bu ñu daan seetaan dem, am na ñoo xam ne sooxu Robert bi lañ daan xool. Bu ñëwee soox ak plastique bi diri tànk yi ñibbi nañu. Bu màng ñëwee ba yëlëbu sànni bant fii sànni bant fee njuug dem ñu ñibbi. Même ba ci ñoom génération bu xaw a bees bi, ñoom Moustapha Guèye yi, ñoom Tyson njuugam boobu am na ñoo xam ne moo leen naa indi làmb. Yooyu yëpp dafa xaw a xale yi ñu bàyyi ci xel. Li ñuy def bonul, waaye tamit la nga xam ne mooy aaday làmb buñ ko dindi. Kon mbokk téléspectateurs yi, dañuy delluwaat stadium Iba Mar Diop seetaan fa combat yi nga xam ne ñoo amoon dimanche ak Mounia Production.
Tubaab bi di duga toppoo première classe ngay maajal, xanaa tubaab bi daa yaramul. Ngoone ndooy ministère bu jigéen bu ñaawul baa ngi mbokk yaayum amin taloo mbokk yaa ma woon njaay dini toppe doomi garmi yaa ngi ci yow muñ lu metti lool gore ba nu wekk la man daal dinaa fa ñëw ngoon ñëw naa fa biig ñëw fa barki biig kër gareer ma.
École de lutte Doudou Baka Sarr, Ould Taya, école de lutte Lirou Diane. Samba Ndaling wammi na ñaari tànk yi ëpp suuf si ki nga xam ne mooy Ould Taya. Ould Taya moo ngemboo ngemb lu xonq li, ku ne mépp sa morom moytu. Roofoo nañu ko faña tàkk na, ko faña tàkk na ci ñaari boor yëpp ñoo ngay xeex. Door na ko mu daanu. Samba Ndaling door na Ould Taya mu daanu. Samba Ndaling door na ko mu daanu. Samba Ndaling a ngi waay. Samba Ndaling, école de lutte Doudou Baka Sarr. Samba Ndaling numéro 2 door na Ould Taya mu wadd. Samba Ndaling gis nañu nga bëre bëre bu rëy, dëggal sa bopp, xeex xeex bu metti ak ki nga xam ne mooy Ould Taya ba dóor ko mu daanu. Lu waral nga nangu xeex bi te mënoon wàcc songi?
Waa kii dama am na li ma mbabatu ko. Man amul lu ma deful ci àll bi. Kii bu defee xeex sama entraîneur mu ngi nii chaque su xëy rek la may jàngal, waaye bore moom macha Allah, kii maa ko daqa bore fuuf. Bilaay walaay, kii dama amoon ne nii rek la mënoon a dem door ko mu daanu. Waaw, ndax man dañ maa teg yaakaar écurie Doudou Bakassar ak Ngunjaan fa ma juddoo, te lii mooy sama premier combat. Gars yi ñii ñëpp topp ma, xam nga affaire bi nii rek la mënoon a demee nag.
Arbitre baa ngi wax ak moom. Gis nga tribune yëpp yëngu nañu, ku ne sa mbër nga indi tey. Mor Pikine toj na leen. Camion tibb na suuf. Ñu ngi lewtoo, tente nañ loxo. Mor Camion xeex na rek, Mor Pikine wàcc jël ko. Song ko. Camion Lansar ngemb lu weex, Mor Pikine ngemb lu ñuul. Camion tee na ca ngemb la, wicc ko, dafa door dënn bi foog naa. Juge daw nañu daje, dënn bi la dóor, dënn bi la dóor.
Na ko, c'est fini, daan na ko. Jël bi nga ko daan mooy ban jël?
Ça va, dama daw jàpp si ngemb li, xam naa ne njool la, te njool boo ko mayee distance bu la dóoree ku am baaxul si moom. Moo tax ma ñooxu ko, bëgg mu sànni ku ma jiyoog moom, te li ma bëggoon bëre ak moom sax dafa am.
Da nga ko xool jaxran.
Dama ko gis.
Da nga ko xool.
Waaw, bu coup bi bu teeloon jóg sax damay daw jaar ci falaa yi bu di ko dóor suuf, barki Serigne Touba.
Seen nijoor Jokkel bu Fatick la Jokkel dóor na ko kur fañ fa wàcc ba tolloog moom dóor ko direct. Lamine Koor a ngi fay, Jokkel dóoraat na ko. Jokkel daf ko xañ boppam, xam na ni songkat la. Lamine Koor a ñemee, dafa dox topp na ko, xeexaat na ak moom, daw na jël Lamine, Lamine nooju na ko mu bañ, Lamine delloo na ko, Jokkel war na ko ndombo, Jokkel dëpp daraamul, fekk na ñuy bëree. Laay laay la laa, Lamine dóor na ko, Jokkel jël na ko, dëñ na ko. Jokkel daan na Lamine Koor. Jokkel daan na Lamine Koor, mais Lamine Koor bërekat pire la, lu mu bëre du lu ndaw de.
Lamine dafa am lu mu waxoon.
Lu mu waxoon?
Daf ma ne yow mënoo am ci man dara, entraîné woo. Mais foog naa mbër bi nga xamante ne dañ ko jëlal entraîneur muy entraîné chaque jour, li mu mun rek lay def. Dañ ma ne woon dina ñëw indi la raak, mais bul xeex, bu xeexee juwet la ak moom. Père, maa ngi leen di sant yéen ñi, wóor na Yàlla.
Noo ko daanee?
Waaw, dama bàyyi ba mu déclenché, ma wàcc ndànk jël tànk yi bagate ko.
Mais ñaari yoon ngeen bëre.
Ñaari yoon.
Da nga ko wër ndombo.
Première fois bi sax pour man daanoon na, loolu tax rek continuation pour man dafa waaw.
Dëpp Mu fekk ngeen bëre.
Waaw.
Lu tax première action bi eggale wu?
Waaw, non, pour man yegg rek, pour man kat abi am na. Loolu tax ma rëccee ko deuxième action, man xam naa ne maa ko mun.
Sa juwaat bëre.
Bi ma sama deuxième combat, xale bu ndaw laa, billaay walaay. Fatick.
Ñaata?
Ñaari victoire, deux victoire, maa fi daan total.
Yaay mbëru Fatick.
Maa mbëru Fatick.
Magu Jokkel nga. Noo.